Yonent bi alayhi salaam nee na: ida salla alayya rajulun min ummati qaala lii malak ya Muhammad inna fulaan ibna fulaan salla alayka saa. Nee na saa yu nit defee ci man salaatu ala nabi, julli ci man, nee na ab malaaka def may woo ne ma: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diw doomu diw day def na ci yow salaatu ala nabi léegi. Looloo tax boroom xam-xam yi wax ne bokk na ci li nit di defal waajuram te mu bokk ci xeeti jaamu Yàlla ci say waajur mooy ngay julli ci yonent bi. Ndax soo jullee ci yonent bi, Yàlla su yebalee malaaka bi muy tudd sa tur, day tuddaale sa tur waajur. Tuddaale boobu nag malaaka bi di tudd sa tur, tuddaale sa tur waajur, day tax ni la yonent bi xamee sallallahu alayhi wa sallam ak nañ koy tuddee, nañ lay tuddee fa moom, ñu fay tuddaale say ñaari sa waajur. Te xam ngeen ne ñuy tudd sa waajur fa Yàlla wala di ko tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yëkkatiku la ci sa waajur. Kon yonent bi alayhi salaam bokk na ci liy tax mu xam nit ki donte dunduñu, miin turu nit ki donte dunduñu, mooy muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari. Julli ci yonent bi alayhi salaam sabab la ci Yàlla nangu say ñaan yi ngay ñaan. Yonent bi alayhi salaam nee na: kullu du'ain mahjubun hatta yusalla ala nabi. Ñaan bu nit ñaan du àgg mukk ci Yàlla, dañ koy yiir, du mën a dem ca Yàlla lu dul nit ki julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu wax ne julli ci yonent bi, def salaatu ala nabi sooy tàmbale ñaan ak ci digg bi ak sooy jeexal, loolu sabab la bu rëy ci Yàlla nangu sa ñaan. Ndax ñaan bu amul salaatu ala nabi, Yàlla du ko nangu, comme ni ko yonent bi waxee ci xadis bu wér bii. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sabab la bu rëy ci dugg aljanna. Yonent bi alayhi salaam daa wax ne: man nasiya salaata alay xatia tariq aljanna. Mu ne dëgg-dëgg ku fàtte, ku bàyyi julli ci yonent bi, nee na yow wàcc nga yoonu aljanna, tegootoo ci yoonu aljanna. Maanaam kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci dugal nit aljanna, di ko yombal yoon wa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahima fi alamina innaka hamidun majid. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Alamin.